أبوات المعاني، ولنا منه نصيب فوق غايات الأماني.
Bi ci des xawama ko sax ñeme tudd, waaye lu am solo la, ndax dafa aju ci harmonie bi nekk diggante ruux ak fitra, ak harmonie bi nekk diggante nafs ak atifa. Bu ko defee mantiq di seen interprète. Dama am ñaari sët yu tuuti, te ngeen baal ma de parce que wax bi rafetu, waaye bu ma ko waxul du sotti, wante wax bi rafetu. Ñu doxantu tuuti, ki xaw a mag tuuti ni ma maam, ma ni ko si, mu ni ma am na ko doxat de. Wax ko ak benn sérieux, dama tiit sax. Ma ni ko du man de. Mu nangu ko ak benn sérieux, dama tiit sax. Ma xalaat ni fitraam nafsoom fayewu ko, te aatifam itam nafsoom fayewu ko, parce que bu fekkoon nafs bi jot na ci atifa, su ko waxee rekk xaaxataay. Te su ma ko tontoo it mu xaqataay. Mais benn sérieux boobu la nekki ba ñu dox tuuti, rakk ji nag fitra bi amagul doole ci mantiqam, rakk ji parce que mënagul wax, waaye moo mujj résoudre problème bi, ndax moo nu joxoñ canal bi. Ñu dem ba jub canal bi rekk kenn mënul noy. Mag bi ni ma ah kii moo ma xeeñ. Wallaay loolu la Yàlla dogal. Lu ne dama ci daan def woy, dama ko daan jéemantu lu ne, Yàlla xam na ko. Pour wax la rekk ni yow defal li nga mën, mais bàyyil xel Yàlla ci sa doom. Waaw, loolu rekk mooy li ci am solo. Waaye yarantu yii moo xam ya ca lekkool ba la, moo xam ya ca kër ga la, moo xam ya ca daara ja la, yarantu rekk la. Waaye yar piir ku ko bëgg foog nga associé ci sunu borom, mënul ñàkk. Waaw. Bërki dem ba ci mujj, xale yu tuuti gannaaw timis ñu ngi sow sow ndànk rekk. Ma ni mu yéen ñii fu ngeen jóge? Ñu ni ñu nga jóge Daniel Sorano. Lu ngeen fa doon wuti? Dañu doon seeti dernier film bu Michael Jackson.
Ma ni waaw, lu ngeen di deeyoo ne ak di ko werante? Ñu ni 90 turi sunu borom yi ak 9, lan moo ko téeméeral? Pour wax la ni ñàkk yaakaar ci xaleel jaaduwul, parce que loolu mag sax du poser question bu grave noonu. Mag sax du poser question bu grave noonu ni ban turu Yàlla moo ko téeméereel. Man leen roog seen. Parce que ku nekk ak sa bos, waaye turam dëgg-dëgg moom rekk a ko xam. Waaw, yi ci des yëpp melo la, melo yi lañuy tudde tur, waaye turam moom rekk moo ko xam. Yonent xamu ko, malaaka xamu ko, jinne xamu ko, jabar xamu ko, Yàlla rekk a xam na mu tudd. Ndax boo nee Allah la, arab yee ko moom, nga ni Dieu, tubaab yee ko moom. Ah, nga wax ni nga santale ko seen séeréer see ko moom. Ba tax na turam dëgg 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 moom rekk moo ko xam, keneen xamu ko. Te fit wi dafa dëgër, sunu borom fit wi dafa dëgër, ndax xam na ni du ñàkk dara, keneen a koy ñàkk moom, waaye moom du ñàkk kenn, du ñàkk dara. Loolu moo tax sunu mbokk catholique yi, chrétien yi, am na ñaan gu ñuy ñaan, ñaan gu am solo la. Mooy bés bu àjjana jeexee, safara jeex, arash ak kursi yu jeex, malaaka amatul, jinne amatul, nit amatul, beneen mbindeef amatul, ba wuxdaaniya dellu ci wuxdaaniya, Yàlla kese moom rekk ak boppam. Booba lay wooye boppam nag tur wa mu xam te kenn xam. Moo tax sunu mbokk chrétien yi di wax ni bu bés boobaa yal na nga ñu seeyal ci diggante wuxdaaniyatul wuxdaaniya. Ñaan la, ñaan bu am solo. Mu mel ni kon bu nu ko woyofalee rekk du baax. Dëgg la nag li Maodo wax, façon bu nekk tagg na ko yonent bi, wante nee na ñaari baat rekk laa ci gëm, àttan ci xeex, mooy Abdullahi ko jur ak Amina. Pour won la ni yi ci des yëpp neexal gàmmu la rekk, mais matu ko. Am na koo xam ni màggaayam ak privilège am moo àgg ci boo tuddee papaam dudd yaayam rekk, loo ca teg danga sawar. Waaw, Maodo noonu la mel, te teewul gis nga li mu wax ci yonent bi, kenn xamul nu mu toll, waaye li mu ci gëm te gëm ko mooy Abdallahi ko jur ak Amina, te doy na, doy na sëkk, doy na sëkk. Li ci des yëpp neexal gàmmu rekk la. Waaw, Mu rey mbëtt maag mu dugg feeg nangam nangam. Ba tey aayul, wéttal la, waaye li mu wax ku dëgër fit la moom itam Maodo, ndax léeg-léeg mu wax lu nga xam ni du xam kan ciy tënku. Ku dëgër fit la, waaw. Moo tax tabarkalla philosophie am daf nu yàq, philosophie moo nu yàq, ndax ragalu nu dara dara ci kaw suuf ndax Yàlla ak jëmmam. Philosophie am dafa doy waar. Sëriñ Aliou nee na dama toog ak moom ñuy waxtaan, mu ni ma gis nga rekk di nga toog ak nit di waxtaan ak moom, mu di la tontu, ngeen di yéyandoo guro, fekk du moom. Moom xëy na ca suba voyager, mu nga jëm barsax, bëgg fa daje kenn ci saalixiin yi, ndax problème bu ñu séq ñoom ñaar. Bi ma ko waxee mënuma ko laaj na muy demee, te itam gëm naa ko, wante awma fu ma teg ngëm gi, ndax ci karaama rekk laa koy mën a teg, te Maodo gëmul karaama, gëmu ko, xam na ni lu nekk la, mais du ci tabax dundam, te man ci karaama rekk laa koy mën a delloo, te moom nag gëmul karaama, walla bu ko gëmee du ca tabax dundam, kenn mënul fexe ba mu tabax ci dundam. Mbiram kenn xamul lan la. Dinaa di wax ni looloo tax sëñ Babacar Sy dëgër bopp. Waaw, am na koo xam ni ku mu yar fokk nga dëgër bopp. Waaw. Yàllaate ma bàyyi, waaye at bu jot maa ngi ci di xalaat, at bu jot maa ngi ci di xalaat, di jaaxle rekk. Nit kii di waxtaan ak yow, di lekkandoog yow, di naanandoog yow, te ci suba la xëy voyager dem barsax pour rencontrer fa ay saalixiin. Bu dul karaama duma ko dégg, te ki ko wax gëmul karaama. Ma di ca dem, di ca dem ba sog a gis bunt ba. Ndeke jafe ga demewul noonu, formation ba moo jafe. Ci cadre formation lay doon, waaye du doon ci cadre karaama. Te kenn mënu ko weddi, ndax Mor Jama mii walla Jean-Pierre mii juddu ni wee ñu nàmpal di dundal ba mu xëy fer, ñu di ko dundal ba mu war a dem l'école, ñu yóbbu ko l'école muy jàng ba commission d'orientation yi jot ci moom, ñoog moom ba dugal ko ci biir kambu science, mu nekk ca ba inventé loo xam ni kër goo dem tey fekk ko fa, te génnul cadre ilm ak mantiq.
Seetal loolu, génnul cadre ilm ak mantiq. Waaw, ki nga xam ni nag dañu ko formé ci cadre bu nga xam ni diggante ruux la ak fitra, kooku fu mu lu mu mënul amul, wante du karaama, formation rek la. Looloo tax nga gis ci ñoom kuy seetaan nu dëjëm, di nga gis ci ñoom kuy seetaan dëju boppam. Tàgge nañ ko, ma nga taxaw di xool ñi koy tàgge, ndax ma nga bar sax déjà. Ñu ngi koy sang, mi nga xool ñi koy sang. Ñu ngi koy sang, mi nga xool ñi koy sang. Ñu ngi koy ñaanal, mi ngi xool ñi koy ñaanal. Ñu ngi koy suul, mi ngi xool ñi koy suul. Fekk na ma nga moom, ma nga bar sax. Moo tax yëf yi ni ñu ko foogi demewul noonu. Te barsax nag ay station yu dul jeex la. Waaw, koo soxla, bu fekkee sa formation àgg na fa, koo soxla mën nañ la wax fan la nekk, ci ban station. Seetal loolu. Waaye ñun façon biñ ko déggee dafa terre à terre bu mu ëpp, te boobu doxul. Moo tax am na nu maam, am nañu maam bu ñuy wax maam Cerno, moo jur Alaaji Abdu Kan ca Kawlax. Alaaji Abdu Kan daf daan wax ni xawma jëf ju rëy, jëf ju Yàlla nangu laa xam. Du benn. Xawma jëf ju rëy, jëf ju Yàlla nangu laa xam. Mu dellu ci li Cheikh waxoon, ña ko doon ñaan jaar ci as-siraatul mustaqim, mu ni leen al istiqaama fi hada al waqt xayru mumkin. Ku mu neex mën nga ko weddi, wante Cheikh du ko weddi, te moom rekk moo am solo pour ñun. Waaw, moom xam na ko. Al istiqaama fi hada al waqt xayru mumkin. Ku ko gën a fonk sharia amul, wante daan na wax ni ma fi lkutubi alfiqhiyati illa alxusumaat. Te kenn gënu ko fonk sharia, waaye dafay xam ni ñi taalif téere yi ëpp ñu ko taalibe. Loolu dafay am, te jayuñu ko nag, fa mu war a yem lañ koy yemale.